Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Ngoone Saliou wax nañu ab liste boo xam ne benn la ci liste rek, waaye liste bari na. Ñu wax ay nit yi ñu doon jox 100 000 par weer, ñu doon dugg ci rajo yi di saaga Ousmane Sonko ku njabootam. Alaaji Modou.
Mais ñi nga xam dañoo duppee seen bopp ay activistes républicains, nekkoon fi ci jamono Macky Sall, nga xam ne seen mbébét ak seen liggéey du lenn lu dul saaga Ousmane Sonko, saaga képp koo xam dañoo jàpp ne da nga am lien ak Ousmane Sonko. Seen transfert doon jóge ci biir palais. Ku jege Macky Sall sës ko rëkk di borom tamit moo ko doon yëkkati di leen ko jox. Yenn yi am traçabilité nag, Pape. Yenn yi amul traçabilité, waaye yenn yi nga xam ne am na traçabilité. Ku ci mel ni ba Jaxate, ay 1 million saaba signé. 54 76.
Ak li ci tegu.
Ak li ci tegu. Léegi lii xam nga lan moo koy, lan mooy wane lii? Da ngay andiwaat coow bi ci li xew nii. Ñii nga gis ñuy leen di woowee fumier ñuy mer, wala ñeen ñi nga xam ne dañuy teg kàddu si ñoom ñu mer. Li ñuy mer xam nga lan la? Li ñuy wax ne robinet, bu ñu waxee robinet yi dafa tëj, da nga naan robinet yi lan moo tax mu tëj? Xaalis bu doon jógee pare ñëwagul. Ñoom da nga daan gis nañ wax Macky Sall dara de, mais duñu egg ak moom fi ñu egg ak ñii tey. Parce que saa bu ñu waxee ñu gérer leen, après ñu daal di noppi. Ku toxoñu ñu tuuf la, nga daal di noppi. Léegi loolu amatul. Mooy li ma la waxoon ci Diomaye ak Sonko, duñ joxe.
Duñ joxe.
Li daan jógee palais, amuñu aide de camp bu ñu jël nankaan joxal Ngoone Saliou, amuñu kuy dem palais di taxaw saaga bu subaa ñu oola ne la joxal Pape Ousmane, amul. Ñoom ni lañ fi nekkee muy activiste. Kon bu ñu fekkee ci nit, am na ñoo xam ne dañ leen daan jox. Mooy ñi encaissé en gros. Comme par exemple bu ñu fekkee ci yow benn 10 millions wala 5 millions, dañ lay jox, yow yaay chef bi, yaay téye. Léegi yow 10 millions yooyu yaay xool kii da nga koy jox 300 000, kii da nga koy jox 200 000, kii da nga koy jox beneen 300 000. Am na ci ñeneen ñoo xam ban groupe, xam nga groupe WhatsApp lan lañ tudd? Groupe WhatsApp bi ñu ngi tudd Wax Sa Xalaat. Ah, Mamadou Medor ma nga ca. Ki ñu naan Mamadou Medor jox nañ ko 500 000 moom. Bii nekkul ay par weer la, dañuy fayeeku. Mamadou Medor jox nañ ko 500 000, moom groupe Wax Sa Xalaat la bokk. Adama Dieng 500 000, groupe Wax Sa Xalaat la bokk. Soyibou Gueye 500 000, groupe Wax Sa Xalaat la bokk. Xaas Mbay 500 000, groupe Wax Sa Xalaat. Soda Dieng 500 000. Bàcc Siis 500 000. Serigne Mbacke Diaw ñu koy wax Boy Diaw, moom tam 500 000. Gora Baye Fall 500 000. Ahmed Gaye ñu koy wax Baye Laay 500 000. Saasi Mbuub 500 000. Cheikh Diop 500 000. Mamour Dia 500 000. Aliou Wilane 500 000. Anna Mendy 500 000. Yankoba Diouf 500 000. El Hadj Ba 500 000. Ñii mooy groupe Wax Sa Xalaat. Ñii moom ñu ngi nekk Kolda. Beneen groupe Wax Sa Xalaat boo xam ne ñoom Kolda lañ nekkee. Waaw, ñoom ñooy les activistes républicains yi nga xam ne ñoom suba ba ngoon dañuy xëy di saaga.
Solo lii nag mooy lenn ci groupe bi nga xam ni Ngoone limal na leen ko, waaye groupe ya bari na, ndax am na yeneen département yoo xam ne lim na ko, ñooñu foofu lañ fare woon ci àll ba di def ay wax sa xalaat. Am na sax ñu mu ci tudd Assane ñoo xam ni maa ngi koy wax suba ci rajo, ci suba ci rajo bi, ku mel ni Boy Jaw ma ca Mbàkke, kàddu yu ñaaw Ah,
Xaas Mbay, Xaas Mbay. Du Boy Jaw de, Xaas Mbay.
Xaas maa ngi jégalu Boy Jaw, Xaas Mbay la.
Man damaa xam looy wax sax.
Xaas Mbay la, jërëjëf ci jubbanti gi. Xaas Mbay, kàddu yu ñaaw yu nekk da ko daan yëkkati, ñun ñii di ko teg suñu der bi. Te ñun man Xaas bu ma jàkkaarloo nag moom xaw ma ko. Ñii nag la ñu lim ak ñeneen démb ak tey, ñi ngi gis vidéo bi viral, du plainte du dara lu ñu jël jébbal ko ci yoon ngir Ngoone ñu jàpp ne da leen da tooñ. Kon ñu jàpp ne daal weeru jot loolu lañu daan jot mu jógee présidence.
Waaw, samay bu xanaa sant Yàlla rek, di wax président Bassirou Diomaye Faye na def noonu.
Na def na.
Noonu ñu wax sa xalaat, ñii ñu leen doon defal nañ leen ko defal.
Non.
Waaw, dama koy rafetlu de.
Mu tege fan?
Mu tegu si bëgg réew mi ak defar réew mi.
Waaw, xanaa bu dee wane li nga liggéey.
Waaw.
Waaye kii saaga la ñu wax.
Non, daa wax saaga rek, mais musumaa gis ku woote wax sa xalaat saaga Ousmane Sonko, musta am. Ndax su amee yoon dana la jàpp, wala bu la yoon jàpp rajo boobu dinañ ko tëj. Te it gisuma fi benn rajo boo xamante Sud FM la ñuy woote, Walfadjri, RFM ak yeneen rajo yi.
Réew mi.
Ak réew mi, réew mi daanañ fa woote. Léegi nag rajo yooyu ay rajo yu responsable, gars yi duñ fa woote di fa saaga. Xaj na kay dañ faa woote ànduñoo ak Ousmane Sonko. Te am na ñoo xam ne dañuy woote daan ni mbay mi nangam problème bi am na, ñii woote naan problème bi am na, ñii di woote di dénoncer ay problème. Léegi nag seen yitte yooyu ñuy def di woote di dénoncer ay problème ak di woote di contrecarrer ñi nga xamante ni ñi ngi jël ay mbir jëm si sa kaw, ñu taxaw ne ko ba egsi si kii. Sunu yaay ji toog, xam nga nit ñëw di salteel si gouvernement bi, suñ xibaar yi jeex nga woote daal ni loolu xibaar yi wax amul, weddi ko ba nga xamante ni suñu yaay ji dana xam loolu lu baax la.
Kuy suñu yaay ji?
Ña toog sa kaw ga di ñu diglu rajo yi. Moo tax ñoom ñuy woote si rajo yi. Maam ñi nga xam ne dañ daan toog di salteel li gouvernement bi def, après ñoom ñuy wax sa xalaat dañuy ñëw daal di rafetal li gouvernement bi def. Lu ñee salteel rek ñuy rafetal ko. Ñooñu nag bu fekkee ne fàggul nga leen ab salaire, weer wu dee nga buux leen benn 500 000, loolu kay dañ ko war a rafetlu. Tabaski jotee nga buuxaat leen beneen 500 000 bokkut ak weer gi. Gàmmu gi ñëwee nga buux leen benn 500 000, tam xarit ñëwee nga buux leen benn 500 000, korite kii nga buux leen benn 500 000. Loolu lu muy wàññi ci état?
Danga ko rafetlu.
Dama ko rafetlu de. Kon ñooñu dañ leen di encourager bu ñu
Ah, yow waxoo ñu yóbbu ci yoon ngoone mii nag, ñu yóbbu ngoone ci yoon.
Déedéet, buñ dem ci yoon.
Kon yow gëm nga ne am na.
Bu amee dara desee nekkul laa daa war a am.
500 000.
Waaw, 500 000 sax man pour man daa tuuti.
Léegi ñu liggéey lan?
Li loolu liggéey la.
Woote rek nii.
Waaw.
Di xas sa opposant yi.
Déedéet, nga woote lu nit teg teg nga teggi, lu nit teg nga teggi. Boo crédit ba jeexee nga jëndaat crédit, crédit boobu day desuwaat, ñooñu dañuy fay lemp. Crédit boobu ñuy kii day duggaat ci réew mi. Kon ñooñu wax dëgg Yàlla, waa wax sa xalaat, bu ñu pelent, bu ñu mer, bu ñu xuloo, nañu continuer seen wax sa xalaat. Suñ amee luñ ko jëndee, suñ ko amul nag ñu bàyyi noonu, wala ñu dem ci groupe WhatsApp yi comme ni ko Baye Cheikh Diop Yabatin Diop di defee. Dem manque di dugg, mu dugg ci groupe bi di leeral, ñoom saa Tuubaa fa lañ nekk naan ko ay yow nangam nangam, naan ko Ousmane Sonko gor la, li muy dégg lépp mësta ki yow ñun la 500 000 nga jot rek nga nekk fi yuux di jooy di weddi, te chaque jour yéen a ngi tuumaal Sonko, mais mbir mi du mbirum tuumaal Sonko. En tout cas daal man loolu ñaawlu ma ko, rafetlu ma ko. Nit kuy jot xaalis moom.
Xaaral. Ñaawlu ma ko, rafetlu ma ko.
Rafetlu naa ko boobu.
Ah, ok.
Ñaawlu gi mu En tout cas daal état lu mu gis ni doomu réewam mi ngi ko koy defal, mu gis ni lii jaadu na ci moom, na ko état defal.
Mu ni ñaawlu ma ko, rafetlu ma ko.
Waaw. Buñ gisee ni Assane Mesere mii kat toog na, mi ngi def chronique, mais li muy wax ni lu amal njariñ Sénégal yi la, mi ngi am salaire am, mi ngi sant Yàlla. Waaye man état kat warloo na ma ak moom, weeru dee dinaa ko compal benn 1 million, na ko état def bu mu kalkin. Weer bu dee na ma jox 1 million bu mu kalkin.
Yow.
Waaw.
Mu teg ko fan?
Si liggéey bi nga xam ne maa ngi koy liggéey réew mi.
Waaw, mais bu dee service bi nga ne mi ngi lay fay nag.
Moom laa la njëkkee wax di.
Léegi service di la fay.
Waaw.
État di la fay.
Di la encouragé.
Encouragé.
Waaw. Loolu dara nekku ci.
Encouragé 500 000.
C'est 1 million nga 500 000. Mooy gars yow de. Heure de 1 million ñu ma jàppal ci loolu naan si café.
Café.
Waaw. Sooy bi état dañoo war a jàppale askan wi leen di jàppale. Réew mi daa tolloon foo xamante ni ñëpp a soxla woon ay jàppalante. Am na ñoo xamante ni dañoo ñëw soxla wuñ dërëm, dañoo bëgg li fi nekk léegi jóge fi dëgg ñëw. Am na ñoo xamante ni nag dañoo soxla woon dërëm pour suuxat li fi ne.
Waaw, mais Assane yow, mais yow ba ma la xamee ba tey yow ngay wax sa xalaat ci réew mi.
Waaw.
Mais yow sa salaire bi nga yaakaar weer dee.
Man damaa xamutoon système ba, ma moo ko xamoon kay dama naan leen dugal leen si groupe wax sa xalaat.
Boo xamoon da ngay dem.
Bañ a dem. Moussa Sylla kay dinaa ko laaj ndax daana wax sa xalaat.
Non, Moussa moom xaalisu boppam laa.
Mais da koo xamutoon. Ndekete gars yi moom ku daan wax sa xalaat nañ liggéey boo xamee ne fixé nga ñu vool la dugal la sa groupe WhatsApp ba, mais am na ñoo xam ne kenn dugalu leen. Man suñ ma dugaloon ma dugg di.
Di encaissé.
Bañ a kaa encaissé. Loolu lu si nekk yoon mënul leen see def dara, kenn du leen si wax dara. Loolu dara nekku si. Yow dégg naa si sa tur.
Son bu nan?
Ah, son bi daal dégg naa ko.
Li Malick Thiandoum doon def la def tey, gis nga comme dégg na ci son bu nan, son bu Cissé la wala Modou, son bu lan la?
Son bu Guèye, Guèye.
Ah, son bu Guèye. Xam nga ne xoolal Guèye ak Diop.
Nga ni dégg naa ci sa tur.
Dégg naa sa tur.
Ba léegi nii dégg naa ci turu son bi, dégg naa ci sa tur.
Dégg naa sa tur de.
Waaw, man kay la Sa Ndiogou waxoon boobu laa wax rek, lam ne woon ku ma may milliard ma boole la. Man de képp ku ma jox ni ma saaga wala xasal ma diw, danaa la boole.
Ah waaw, yow la de.
Ku ma jox xaalis ni ma bu subaa daal boo demee diw damaa bëgg nga dalal ma ci kawam. Wër na Yàlla danaa la.
Loolu nu ko nit di waxee nit?
Ah waaw, loolu ah. Nu ko nit di waxee?
Waaw, loolu daa am fenn.
Ah yow déggoo Pape Malick Ndour ak audio mi fi woon ñu ni boo yim jëloon lu mu leen waxoon, saaga leen Sonko. Yow déggoo ko fii yow démb ñu ngi ko commencé waat génne.
Waaw.
Loolu la wax, saaga leen Sonko na ñaaw ah.
Waaw, ba boobu ñëw, mais bu wax sa xalaat yi daal ànd naa ci moom. Rafetlu naa ko it te xam naa ne hélas mii dina ko rafetlu. Waaw, hélas mii dina ko rafetlu. Ndax loolu ab liggéey la, lu am solo la. Hélas dana ko rafetlu.
Waaw, baax na léegi. Baal ma laaj Baal ma laaj hélas.
hélas mun koo ñaawlu. Da koy rafetlu.
Waaw, baal ma laaj ko rek. Njóogu ngoone di lii la ñu wax. Man nag bi ma njëkkee dégg mbir yi, li ma doon xaar ba guddi ba may tëdd bi may yeewu mooy ñoom ñooñu ñu dem ci yoon. Yóbbu ngoone ci yoon. Daal ci lii mu leen waxal, ndax damaa jàpp ni lu rëy la. Buñ sukkandikoo ci ngoone nag, kon ñoom ñii ñu lim dañ daan jot weer wu jee ab xaalis ngir di daw ci dal ci Sonko ak njabootam. Waaw.
Waaw, xam nga ngoone dane ñii de dañ daan jot kii ngir saaga Sonko.
Waaw.
Assane na ñii saaga wuñu Sonko, ci ay rajo lañ doon woote. Ak i télé, ku ci saaga ñu tëj la. Badara Gadiaga bërki dem mu toog ci télé saaga Sonko. Yow Assane, est-ce que yéen a bokk lu ngeen di wax saaga? Pourtant ci télé la ko waxee. La mu wax moom Badara Gadiaga.
Bul fàtte ne Assane ay Assane.
Xam nga ñoom liñ doon def mooy di kii doon def rek, bul fàtte ni dafa am lu fi jaar. Ñu daan taxaw ñoom wax sa xalaat, di ca wax nu mu gën a ñaawee nañ ko bëggee, parce que loolu mooy li ñu soxla woon.
Ba ci dossier Adji Sarr.
Loolu la di wax saaga.
Ba ci dossier Adji Sarr.
Boo jàppee ni nag dafa ñëw di la wax naan la maa ngi def nii nii ak comprendre, du foofu lay saaga boobu lay wax, mais saaga bi muy wax mooy nga ñëw di yëkkati der yu wax yu ñaaw di ko jëmale ci nit ki, loolu saaga la. Saaga boobu mooy bi nga xamante ne bi moom la lay wax. Kon wax yu ñaaw yi nga xamante ne bi moom lañ doon wax fi, foofu la ngoone di waxee quoi. Léegi nag, mais li am solo mooy ñoom dañ ne woon seen xalaat la ñuy wax.
Waaw.
Ginnaaw gi mu leer ne xalaat yi daa rax. Parce que lii dafay firndeel ne xalaat yu rax la.
Du seeni xalaat.
Waaye du seeni xalaat.
Waaw, 500 xalaat yu rax la.
Loolu nag Mooy ku log sa sanqal ëmb sa kersa. Am na yoo xamante ni bii tey doonut seeni xalaat. Xam nga li doy waar, li tax ñoom du ñu ñemee dem ci yoon.
Waaw.
Ñaar yi nekk na ci li tax duñ ñemee dem ci yoon. Bi ci njëkk mooy dañ naan ki génne lii mbaa yëgut la xew fee. Xam nga dafa am léegi lenn lu génn.
Waaw.
Mais dañ ñoom ci seen xalaat dañ naan mbaa yëgut leneen li xew fële, mbaa bu mu plantee leneen du génn, mbaa lee du génn, ndax ni nga xamante ne bi noonu lañ demante woon kii te mu leer leen léegi kayit yëpp a ngi ci kii. Te it xam nga bu fekkee ne bi ministre bu nekk daan nga fa signé, ñu jekk-jekk génneel la benn ba noppi may wax waa alal am nañu ñoo daan dem leen plainte, gars yi génn ci plainte.
Naan jarul plainte.
Gars yi daan jarul plainte, yaa ngi dégg, parce que li tax jarul plainte, ñoom xam nañ lan moo tax nangu ñoo dem plainte.
Li xew. Parce que
Ñaareel bi ñu bëgg a utiliser ne Ngoné Saliou lii muy wax ni maanaam dafa nekk ci nguur, ñoom dañu jàpp ni ku nekk ci nguur rek lu la neex wax. Maanaam même nga ànd ak nguur rek lu la déet, même boo ànd ak nguur du lu la neex nga wax. Mais maanaam tey tur yi nga xamante ni bi moom la lim.
Tur yi ñu xam.
Tur yu précis la yoo xamante bi tëb tëb rek taqal leen. Comprendre nga? Tëb tëb rek daal ne daf leen di taqal ci bànneexu bakkan. Mais dafa am lu mu yore. Li mu yore dafa am fu mu jóge. Léegi nag sur toutefois que ni nga nié ko bëgg a taxawee neneen, boo deful ndànk leneen lu gën a garaaw mën naa da commencer dal ci sa kaw. Moo tax dañu préférer def profil bas pour affaire bi romb. Dañ naan mbamb du rey weer.
Nañ noppi rek mu jàll.
Waaye seen mbokk yi mën nañ leen ko xool.
Mu jàll.
Waaw, léegi nag problème boobu moom mooy bi am, maanaam tey jii am na koo xamante ni kii ay mbokkam dañ koy commencé xool. Léegi am na ñoo xam ñoom bi ñu xëyee suba ba nga ni ñu ngi wër di weddi. Xam naa dégg naa sax tey ci suba talu ñoo wax sa xalaat.
Waaw, tey def laaj am na ku ma laaj Am na ku ma laaj ku doon def wax sa xalaat.
naa ñe ah.
Ma ne ko tey lu tax defuñu ma bon serveur bi moo baan tey.
Serveur, ah, serveur bi paanoon quoi.
Loolu la ko jiiñ de.
Ah waaw, kon serveur bi paan nañ jàpp ni serveur paan. Mais en tout cas daal xam nga loolu moom ñoom dañoo yàgg a taxaw di weddi loolu.
Te seen mbokk bu ñu ni
Dañoo yàgg a taxaw wax ni seen xaalis lañ yor di woote, maanaam ñoom kenn joxu leen dërëm. Tey jii nag mu am ay preuve yoo xam nga tey man bu fekkee ne man dama yàgg a taxaw di weddi ne kenn joxuma dërëm, kenn joxuma dërëm. Ñu xëy xëy génneel ma ab këyit daat ne ma lii, mais danaa wut loolu ngir mu leer. Mais soo bañee loolu leer, bëggatoo wut mu leer, mooy cela veut dire que ni peut-être am na yeneen yooyu bañ mu génn. Mën naa am ni bon, mën nga ni bon bii garaawul, mais bu ma noppee mën nañoo bañ a génne yeneen yi.
Alaaji, xam nga ne wax sa xalaat yi gars yi bés bu set kenn ci ñoom ku nekk da doon ñàkk plus de 75 000 par jour.
Mooy liñ lay wax.
Non, exemple serveur yi. Bu fekkee ni boog amul.
Ñu ci bari jaaruñ.
Non, bu fekkee amul woon ay Non, xaar moo rek Alaaji, xam nga man dama doon woote serveur.
Kaay ma wax la niñ daan def. Waaw, mais dama lay wax kay beneen Waaw.
Serveur boo des 5 minutes. Jàppal ni sa 10 000 dem na.
Ah, am na ñu bari jaaruñ ci serveur.
Wala sa 15
Da nga may déglu, am na ñoo xam ne nu ñuy def. Techniciens yi la ñuy collaborer. Am na ay Non, téléphone fixe.
Ñu leen di dugal.
Léeg-léeg ci lañ leen doon jaarale. Am na ñoo xam ne du ñu woon jaar ci serveur.
Téléphone fixe.
Waaw, maanaam téléphone fixe kii bi ci lañ leen doon jaare, mais maanaam dañuy graissé technicien ba léeg-léeg defal ko dara.
Mu jaarale leen foofu.
Mu jaar leen ci kii bi. Léegi yow ñay jaar ci serveur yi mooy so gars yi xamut yoon wi ñooy bëgg a dee.
Kon ba damay dégg nit ñi naan maa ngi woote ba sonn.
dañoo am xarit ak ci kii dañuy nekk ak gars yi sax kii.
Gars yi dañ naan maa ngi woote ba sonn jotuma.
Léeg-léeg Léeg-léeg dañuy jaar son technicien.
Maa ngi nuyu sa technicien.
Ñu ngi nuyu bi léeg-léeg ñu am ah te xereñ.
Sa technicien bu xereñ
Xereñ bi leneen.
Maa ngi nuyu sa technicien bu xarañ boobu.
Gars yi dañoo am technique de.
Macha Allah.
Gars yi technique lañu am. Bu ko defee nag dañ laa la facture li may woote nii ak naag na lépp fekk ñoom ñaar xam nañ.
Ma ne Ngoone muy wax moom nee naa ah Ngoone daal day sóob mu tudd tur moo daal di ati jël leen numéro bi tàmbali ko ba mu xaaj may ma tàmbali gis tur yi ma ne ah.
Ngay booy tàmbali gis ah. Ngoone léegi ngoone nañ xaar fii ak suba rek, xam naa ne bu fekkee def leen
Ngoone gars yi baal dañ koy baal, baal nañ ko man lañ si seet. Man mi lañ seet si Ngoone. Assane kat sunu waay la te xaritu Ngoone la, moom lañ si seet. Maman Soda Dieng sama yaay la, sama yaay la.
Xam nga Li gat ga doon def, gat ga bëggutoon a ñibbi, jël bagage bi bàyyi ñibbi, xale bi ne ko maam doo toog, mu ne ah nu may def ak gone yi, daal di tegaat kii bi.
Nañ si seet.
Assane fi doon loolu la def fi doon gars yi buñ ko reetee nañ ci seet Assane.
Waaw, nañ ma si seet, buñ demee principe chroniqueur kat day ñaaw, nañ ma si seet ñu baal ko. Maa leen ko ñaan.
Assane ak leen di ubbil bunt.
Waaye 500 000 par jour yi mu leen waxal nii duñ Non, par weer laa, par weer.
Non, waxut par jour de.
Waaw, mën nañ si seet.
Waaw, mais loolu seen mbokk yi imagine bu toogee, buñ toogee jàpp ne diw mii kon ndeke.
Mais naroon nañoo kii, mais Assane lañ ci seet.
Non, naroon nañoo plainte, mën nañ si seet mbokk muñ toogee nii dama leen woon naroon plainte, mais Assane Mesere nu ñu koy def?
Waaw, nu ñuy def Assane?
Nu ñuy def Assane? Maman Soda sama yaay la, ñoom Adama Dieng ñoom sama xarit la, ñoom Boy Jaw nga xamante ni ndaanaan bu toll noonu ñu ko ci tudd, Boy Jaw nga xamante ni bu ko neexoon tey ji mën na may fii léegi 5 millions.
Boy Jaw.
Wala mu may la fi 50 millions.
Ah oui.
Boy Jaw.
Ah.
Te Boy Jaw xamu nuñ ko si tuddee, waaye wax dëgg Yàlla ponkal la de.
Ah, Boy Jaw bu la neexee may léegi 505 millions.
Waaw, Boy Jaw kay wax dëgg Yàlla moom Waaw, suñu borom dimbali na ko de.
dafa yor daal. Lu muy liggéey?
Parking la yor, jaay ay oto.
Ah, moom parking.
Waaw.
Moo ko moom.
C'est sûr, loo xamee ne moo ko moom. Te nga wax ne romb naa ko muy toog ci parking la, ñiy toog ci parking yëpp moomuñu ko de.
Waa digg alaaj ma dégg alaaj dégg
Loolooy tam.
Loolu kay mën naa jee trompé benn waaye bu toog ci parking boo ñëw naa la sama parking bi ndeke Alaaji ñaari oto la fa am.
Waaw.
Teg ko fa. Maanaam bu ñëwee xëyee toog di surveiller oto yi, bu amee client ñëw wan ko ko. Te boo ñëwee naan la sama parking la.
Waaw. Toog ci parking yëpp moomuñu ko de, Assane.
Yow booy jëw nan la mën a amee parking Alaaji?
Daanaka bu la neexoon léegi nga am parking.
Alaaji fii lañ toog yor oto, suñ oto bi di tàng. Maa ngi moom ñuy wër oto. Ndeke boobu booy jaw xaritam.
Boy Jaw yëgu ko woon, Boy Jaw yëgu ko. Boy Jaw kay bu ko yëgoon danaa ma kaa jël oto. Boy Jaw yëgu ko woon.
Ñun daal bi ñu jaaxlee kii Diouf Lambaye moo ñu Lambaye automobile ñu ngi koy nuyu baax di nuyu ñoom Axma.
Diouf Lambaye. Lambaye de moo ko fekkee këram joxoon na ma gasoil.
ak ña fa nekk Ñu ngi nuyu njogaan gi maam Cheikh.
Gëj na maa jox
moom njogaan la moom kenn xamul moom.
Lambaye nee ko gëj na maa jox gasoil.
Kan?
Lambaye moom Diouf Lambaye.
Yow Lambaye jox la oto di la jox gasoil.
Waaw.